Waaw, sëñ Amadou, ñu ngi tolloon ci waxtaan wi ci yar. Indi woon nga ci buntu tànn soxna ngir mu yéwénal la doom ju baax. Ñu ngi ci, ma bëggoon nga dugg ci jigéen joo xamante ni borom xam-xam yi dañoo wax ne benn jigéen bu baax daanaka askan wu baax la, waaye jigéen bu yàqu dafa mel ni askan wu yàqu la rek. Ndax jigéen li muy produire ak secret bi ci sunu borom def di ko dénk doom ay nangami weer, jàpp naa ne ba noppi waxuma weer yi, waaye mu dénkaat ko xale bi. Xam nga ne fi mu toll lu juddu rek ci ay bàyyi ma da ngay gis ne day mën a lekk, mën a dox sax mën na ko, waaye nit ki ngir mu jeexital ci waajuram dafay toog daanaka lu mat 2 at yoo xamante ni waajur da koy nàmpal, muy gën di jeexital di xam ci moom, ba yar boobu muy am ba bu demee ba nekk mag, jeexital ak bëgg waajur gi day am ci moom. Yar bi nga xam ne tamit waxoon nga ne nan koy def ci kii bi, foofu fi la ko yaay ji tàmbali di ko ci def. Bu tislee daal ne alhamdulilah, xale bi di ko dégg. Yenn saa mu jàng alxuraan, xale bi dégg ko, muy saaga mu dégg ko, muy wax lu baax mu dégg ko. Loolu lan nga nu mën a wax ci jigéen ju baax ju àgg ca dayo yar ba, ban lan la mën a indi ci société bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Ba tey foofu ñu ci yemoon rek ci yar, éducation de base. Tàmbale ci tànn waajur muy jigéen. Ndax dangay wax ni wàll yu lu mu rëy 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 rëy, 7 at yu jëkk yi moom ci loxoy jigéen bi képp lay nekk. Moo tax boo déggee ko naan njàngum jigéen amul solo, loolu xamul dara. Ndax faaxidu shay la yu'ti.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen rek lañu war a yar, lañu war a jàngal, ndax mooy bunt bi nga xamante ni ci la suñu borom di jaarale production bi muy def doomu aadama. Ndax nëmmagul àdduna rab. Kon ñooñu yi nga xamante ni nii ci ñoom la xale yi di jaare ba pare am distance boo xam ne ci ñoom lay nekkal, ñooñu warees na leen a defar ba ñu xam ñuy saytoo gone, ba jeexital yi nga xamante ni nii moo ci bàyyi ko doon jeexital yu am solo. Ndax wolof yi sax dañuy wax ni lépp looy yar ba fekk ci la judduwaale, waaye boo nga taxaw, ndax mënu doo ko mën a dindi. La mu judduwaale nag mooy la mu doon ne te ndey. Moo tax Sëñ Blaat daf daan wax ni doom su nàmpee merum baayam, su baaxee lu Yàlla dogal la, waaye ndeyam faggulu ko dara ci lu baax. Loolu nag jigéen ñi waroon nañ koo xam ba bàyyi xel borom kër bi leen Yàlla jox ngir mën a saytu seen yarub doom. Sëñ Tuubaa nag daf daan wax ni bépp sëy boo xam ne des na ko takk te ma doon ca dara, ñetti sart yi moom mënu caa ñàkk. Mooy nañ bëggante, nañ war a ànd, na ko góor ki tane ko jigéen. Ndax nee na àdduna day néeg bu lëndëm, jigéen di selmaxa. Selmaxa nag boo ko dugalee ci néeg bu lëndëm te dugaloo fa ku ko tane, lu leer mën na faa bañ a juddoo. Moo tax loolu moo tax ñu ni kon boo yaree benn jigéen, ab nation bi lëm nga yar, waaye boo yaree benn góor, benn góor képp nga yar. Kon war na noo sonn bu baax a baax ci taxawu soxna yi ñu xam ñu yokk. Même boo delluwaatee sax ci histoire dangay gis ni siiraan ñuy nettali ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu tàmbali di taxaw naafila guddi, boobu dalagul jàng. Fan la ko déggee? Mooy soxna Jaara la dégg muy daan wax ni bokk na ci aaday gaa yu baax yi fanaanee taxaw. Te boobu moom dalagul jàng. Xam nga soxna Jaara xam gaa yu baax yooyu seen profil ak seeni jaar-jaar, jàngal gañ ko ko jàngal moo tax mu mën koo waxtaane ak njabootam. Loolu dafay jeexital. Moo tax toujours damay wax ni mag ñi dañ daan léebal seeni doom. Léeb nag day am contexte bu arrivé ci jamono, nga bëgg say doom maîtriser ko di ko dund te xamaguñ lu ci xadis wax, xamuñu lu ci alxuraan wax. Mag ñi def ko aw léeb di ko nettali. Di bokkut ak jamono ji. Jamono ji moom dama ne wax ni dañuy maye te maye moom dafa xaram. Waaw, waaye lépp moom aw dundin la. Ñu ci wax benn xakim rek boo xam ne da doon yar doomam ci àdduna, di ko jàngal ni ko dama bëgg nga jàngi àdduna, waaye da ko ne woon danga koy jàng ci fasu naaru góor ak bar ak jaam.
Soo ko waxee gone yi dañ naa la moom naaru góor day wax loolu nu ci nit di jàngi, fekk day am lu xew ci société bi te bëgguñu seen njaboot bokk ca. Moo tax mag ñu bari koo ci toogal danaa la bis sàngam sama baay nee woon na ma nangam, bis sàngam sama maam nee na ma nangam. Man leen nun suñu doom yi fi mu doon nii duñu wax dara luñ jëlee ci seeni baay, ndax waxuñu leen dara. Kooku bi mu demee ci fasu naaru góor ni ko sama baay damaa wax ni man ah ñëw nga jàngal ma àdduna. Mais naaru góor da ko ni sa baay li ma dal lay bañ mu dal yow. Mu ni ko yow lu la dal? Mu ni ko berkel la sama doom. Naaru góor ni ko berkel la sama dooma, berkel la mooy doomi fas ak mbaam.
Mbaam.
Mu ni ko sama doom man dong la niru, saa yoo ko gisee sam xel dem ci man. Te moo ma ëpp doole fopp. Mu ni ko waaw. Mu ni ko waaye suñu boole woon maag moom dinu jaay ca marché ba, maa koy jëkk a jar, maa koy ëpp njëg. Xale bi ni ko loolu lu ko waral? Mu ni ko dama ko sequt ak sama nawle. Sa baay daa bëgg lépp looy def ci àdduna nga seq ko ak sa nawle. Loolu la bëgg. Waaw, xoolal leçon boobu ni mu gàtte ak ni mu am solo. Jaar na war nañu ko société bi am na fi ñoo xamante ni njaboot yi am lu ñu seeni nawle seq yow. Te dara warlu ko lu dul fañ ko amee nañ ko amee. Yow loolu lay bañ mu dal. Waaw, parce que fexe ba sa doom deesu ko xas. Defal nga ko loo xamante mënulu ko boppam. Waaye boo demee ba fekk bu yëkkateew xas mu sëgg. Doonte waxuñu ko it, ndax jàpp ni walla ma nga ci. Loolu tooñ ko. Mu ni ko léegi bar. Bi mu demee ci bar ne day def léeg-léeg bu demee bi muy jub tefas gi. Léeg-léeg mu seen bar bi nuur ci biir ndox mi. Léeg-léeg mu génnaat. Bi mu agsee ci bar, bar ni ko léegi lu say tànk? Mu ni ko sama bàyyi ma fi yebal, dama bëgg ma xam ba xam àdduna ci jaare ko ci yow. Mu ni ko lu yàgg may seen bi ngay ñëw. Mu ni ko waaw. Mu ni ko nu ma doon def? Mu ni ko gis naa léeg-léeg nga nuur ci ndox mi, léeg-léeg nga ne ci tefes gi. Mu ni ko sa baay daa bëgg nga doon ab muñkat. Fenn neexul. Bu fenn neexoon bu ma duggee ci ndox mi du ma génn, wala boo ma séenee ci tefes gi du ma dugg ci ndox mi, waaye damay dugg ci ndox may baagante rek, mooy fenn neexul. Sa baay daa bëgg nga muñ. Loolu lu am solo la. Jamono ji boo gisee li ñu solo mooy ñàkk a mën a muñ. Moo tax yu bare bari di xew, kenn ku ci nekk am loo manqué, jàpp ne am diwa la ko xaj, wala moo ma tee bara ak barab sàngam, wala moo ma tee mel nangam, tax noonoo gi gëm noonoo gi jikkee nag waxante kàddu yu ñaaw, léeg-léeg soosaloo am, léeg-léeg dara tuuru, léeg-léeg bakkan rot ci, loolu lépp ñàkk mën a muñ rek ko. Mu ne ko jaan, jaan bi mu demee ci jaan, jaan dane ko sa baay daa bëgg nga bàyyi ak noonoo, àdduna ak noonoo ci yées. Waaw, ni ko man muus njariñ, muus ëpp ma njariñ ci kër, waaye mënumaa dëkk ak doomu aadama, sunu noonoo rek ko waral. Waaye muus ëpp ma njariñ ci biir kër.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yooyu ay leçon yu gàtt yoo xamante ni ci yar mag ñi foofu lañ daan jaar. Ñun nag fi mu toll nii suñuy doom li ñuy jànge wax mooy saaga. Li ñuy jànge ab yëngutu mooy fecc. Ku ci am doom rek commencé tëgal di ko tàcc. Loolu yaa ngi jëmbat ci moom ak ñàkk jom ak ñàkk kersa goo xamante ni boo ko màggalee, mooy góor ñi di wang wang yi ci télé yi, ci jàpp ni ci lañ war a mën a yor seen kër, ci lañ war a mën a teel. Loolu gis ci gone yoo xamante ni nii fu mu gën a ñaawee fa lañ koy dagg, te seen ndey lañ ko tànn. Yooyu yëpp ñu ne ba pare itam gis ci rafle goo xamante ni ñu ngi rafleel seen bopp te yëguñu ko. Te loolu itam ab éducation la rek bu ñu leen yaral. Donc nga xam ni ñàkk xamu parents yi fu ñuy teg seen tànk moo jeexital ci yarinu xale yi ba ñàkk kersa gi gën di tasaaroo, ñàkk sutura gi gën di tasaaroo, làmmiñ yu ñaaw yi di gën di tasaaroo. Yooyu yëpp ay détails la yoo xamante ni nii xëy na ci jataay yi ci kanam di gën a yaatu. Danañ ci détail ba kenn ku nekk xam ne ah ndeket kon nangam lii moo ko waral. Boo defee danañ ci am référence, danañ ci am ay termes de référence yoo xam ne danañ ci mën a sukkandiku ba mën a corriger lu bari ci suñu dund.
Tubarkàlla, jërëjëf mbokk yi, jërëjëf mbokk yi seetaan.